وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد حق قدره ومقداره العظيم، وصل على لوحك المحفوظ الأشرف من كل الخلائق يا ربي الله. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ca Yàlla, di sayyidi wa mawlaay Chérif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, làkk ko fu boddul yegg, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, dañuy gën a sant Yàlla, di naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndaxte fan yii nii yépp wahaabit boobu tudd Mouhamed Lamine Diop moo dal di ne jël na semaine Yàlla boo xamante ne nee na dafay dal di bàyyi naan café, dafay dal di bàyyi def lépp li nga xamante ne ay farata la, lu dul ne dafay dal di ñëw, parce que moom jàpp na ne feeñal aqida, feeñal pas-pasu chiite rafidi comme nu mu koy waxee, loolu moom moo gën a nekk awjabul waajibaati. Looloo tax bàyyi na naan café fan yii nii yépp. Lu ma leer ba leer, ku xam Lamine Diop wahabit di bu ko gisee dina xam ne yaram ji jeex na, ndax tiit ak njàkkare ak yaani tiitaange quoi, boo xamante ne xamatul fu muy taxaw. Ndaxte léegi boo leen xoolee dafa mel ni rek nit boo xamante ne dañ ko yóbbu ba digg géej, ñu dal di ko sandi, mu bëgg a am fu muy jàppandu, muy lappi lappi foofu rek, di patax pataxi, di layam layami, du xamati fan lay dem. Loolu lu may wax noonu lan la? Mooy dafay jékki-jékki di dem ci Bihaarul Anwaar, dem ci Usulul Kaafi, dem ci Man la yaxduruhul faqih, ci téere siit yooyu nga xamante ne ay géej lañ. Doy na ko rek tuur bi Bihaarul Anwaar yi, ay géeju leer lañ yoo xamante ne boo amul yenn niveau yi doo ci xam dara, surtout ki nga xamante ne kayitu suukar nga xamante ne moom la yore, muy dal di ñëw fii di naan dafay leeralal chiite ñi lan mooy seeni pas-pas. Kii nga xamante ne xale bu gën a ndaw ci chiite yi di Saïd Abdallah Diallo dal dina ko woo fii débat, na ñëw dal di débat ak man, mu dal di won nit ñi bu nekkee suñu pas-pas pas-pas bu bon la, mu dal di daw. Moom li mu doon jéem yépp dal dinañ ko nasaxal, dal dinañ ko yàq, parce que barki démb ak démb ci lu mu doon waxtaan ci lan la? Mooy ci wàllu lu ñuy naan taqiya. Te loolu gis ngeen suñuy raddu, boo leen demee ci réseaux sociaux yi partagé nañ ko, Yàlla may nañ ci ndam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag moom mi nga xamante ne mooy wahabit bi di Mouhamed Lamine Diop dafa daal di ñëwaat, nee na ci feeñal beneen njombe boo xamante ne nee na ahlul bayt alayhim salaam dañ koo fas di chiite yi. Te loolu nag ñun tey dañuy gën a sant Yàlla, di wax ni que moom Mouhamed Lamine Diop al Wahhabi gën na feeñalaat mooy kan, gën na feeñalaat réera diyam ak ñàkk xamam, gën na feeñalaat ne que kayit bu mu yor mu koy wax doctorat du lenn lu dul mujarradu kayitu suukar la dal di yore. Balaa nag may dal di ñëw di wax ne moom mi nga xam ne moom Mouhamed Lamine Diop ci thème bi mu andi tey di alxaybu, xam kumpa, balaa may ñëw ci loolu damay dal di feeñal rek lan la suñu imaam Ali alayhi salaam dal di jàngale ci Yàlla, lan la dal di xamale ci Yàlla. Est-ce que moom imaam Ali alayhi salaam, moom mi nga xam ne ñun chiite ñi en tant que chiatul imamiya dañoo jàpp ne gannaaw yonente bi imaam Ali moo war a doon xilaafa bila fasl, donte nag jàppal nañ ñeneen képp koo xamante ne jàpp na ko, ndaxte bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Imaam Ali alayhi salaam dafa dal di jàngale ci xutbatu Nahjul Balaaga, ci première xutbaam mu dal di ne maa waxadahu man kayyafahu. Xutba bu gudd la, muhallu shahid laa fi jël, muy xamale kan mooy Yàlla.
Mu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, boo ko buggee kennal, doo ko utal ni nga koy nuróole. Wala xaqiqatuhu, wala xaqiqatahu asaaba man massalahu. Képp koo xamante ne dal dina misaal Yàlla ci dara, kooku bi yaboo mu xam ne loolu mu dal di misaal, loolu nekkul mooy Yàlla. Dégg ngeen? Wala iyaahu ala man shabbahahu. Képp koo xamante ne am na lu mu nuróoleel Yàlla, muy joxe exemple ci Yàlla, nuróoleel dara ci Yàlla, bu yaboo ngeen xam ne nekkul loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu jublu ci Yàlla, taala allahu an zalik. Mu ne kullu, mu dal di waxaat ne wala samadahu man ashaara ilayhi wa tawahamahu. Bu yaboo mu xam ne, xam ngeen bu ñu ne as-samad mooy alladi lam yalid walam yulad, mooy ki nga xamante ne man ashaara ilayhi wa tawahamahu, képp koo xamante ne joxoñ na ci Yàlla rek dal di ko es xalaat ci xelam, kooku bu yaboo mu xam ne jàpp na jàpp ci xelam ne ko kooku mu dal di joxoñ, mu dal di xalaat ci xelam, bu nekkee jàpp na ne kooku mooy Yàlla, xamal ne yaa ngi mel ni yaa ngi def Yàlla suñu borom dafay dal di jur comme ni ñuy juree, wal iyaadu billah. Imam Ali dal di continuer mu ne waat kullu maarufin bi nafsihi masnu, lépp lu baax moom Yàlla suñu borom moo ko tàgg. Wa kullu qaimin fi siwaahu ma'lul, lépp loo xamante ne dafa dal di taxaw di dund, budul woon Yàlla loolu du am. Mu ne fa'ilun la bittiraabi ala, Yàlla suñu borom dëgg la day jëf, mais est-ce que jëf yu muy jëf dafay dal di aajowoo ay jëf, ay jëfandukaay comme lu si mel ni loxo ak naka noonu ak naka noonu? Déedéet, ndaxte al yadu nawun min al alaati, loxo benn façon la ci façon jëfandukaay yi. Donc Yàlla suñu borom jëfkat la, waaye amul lu muy soxlawoo pour jëfandikoo. Muqaddirun laa bi jawli fikra, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kuy natt la, waaye nekkul loo xamante ne daf koy xalaat. Mu ne ganiyun laa bi istifaada, ku riche la te si richesse am boobu noonu njëriñu si dara, maanaam loolu amul lenn lum ko si njëriñ. Moom ganiyun an kulli zalik, amul benn nit tey boo xamante ne tey dañuy naan ku riche la, richard la, lu dul ne day njëriñoo richesse am. Waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ku njëriñ la si ku, maanaam ku riche la ci loolu noonu yépp. Donc lii mooy tawhid ci gàttal bi nga xam ne ahlul bayt alayhim salaam moom la ñu jàngale, wa xaasatan imam Ali alayhi salaam. Donc gis ngeen ne fu ahlul bayt alayhim salaam dal di teg Yàlla suñu borom, teguñu fa benn doomi aadama. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kese képp dong moo fa nekk, keneen du ko fa jege insha allahu taala. Ma dal di ñëwaat si yéen si beneen audio. Léegi mbokk yi, dama bëgg ngeen bàyyi attention bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy andi insha allah. Boo leen xoolee, boo leen demee si saxiixu sunan Ibnu Maajah, moo ngi fay andi hadis boo xam ne Albani dal dina ko rafetlu, xassanahu al Albani. Mu dal dina inna rasulallah sallallahu alayhi wa alihi ba'atha ilayya wa ana armadu al ayn. Nee na imaam Ali nee na bis yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal dina yondi ab ndaw ci moom, fekk nag temps yooyu dafa apollo woon. Yawma Xaybar, loolu ban bis la woon? Bisu Xaybar, xare Xaybar. Qultu, mu dal di ne ya rasulallah inni armadul aynayn. Gannaaw bu imaam Ali alayhi salaam dal di ñëw ci yonente Yàlla Muhammad, mu dal di wax yonente bi, yow yonente bi, man de duma la bañal dara, waaye xoolal sama bët yi dama apollo. Mu ne fa tafala fi ayni, yonente bi si la dal di tufli ci bëtam, bëtu imam Ali. Summa qaala, gannaaw loolu mu dal di wax kon, mu dal di ko wax ne allahumma, yonente bi dal di ñaanal imam Ali, yow Yàlla, azhib anhu alxarra walbarda, yóbbul ko lépp luy tàng ak lépp lu sedd lu nekk ci bëtam. Xam ngeen ne apollo bu jàppee nit, tàngoor ak seddaay ci bët bi noonu lay mel. Qaala, mu dal di ko wax ne imam Ali dal di wax ne fama wajadtu xarran wala bardan ba'da yawma idin. Mu ne depuis bis boobu dara li nga xamante ne moom mooy mettitu bët dalatuma. Wa qaala, après ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal di wax ne, lii ci sunanu Ibnu Maajah ngeen di koy fekk mbokk yi teddi. Mu ne la ab'athanna rajulan yuhibbu Allaha wa rasulah, dinaa yóbbu suba Dinaa yóndee suba benn góor joo xam ne ku bëgg Yàlla la ak yonente bi. Waaye yemu fa rekk de, nekkul ku góor ki rek a bëgg Yàlla ak yonente bi de, waaye wa yuhibbuhu Allahu wa rasulah, Yàlla ak yonente bi tamit dañ koy bëgg. Nit ki mën naa wootewu bëgg Yàlla, nit ki mën ngaa wootewu bëgg ahlul bayti, nit ki mën ngaa wootewu bëgg nit yu baax yi, nit ki mën ngaa wootewu bëgg sahaaba yi, nit ki mën ngaa wootewu bëgg Yàlla, ndaxte lépp lu baax foofu la yem. Waaye fekk li nga wootewu dañ ko bëgg, loolu bëggu la. Li koy waral lan la? Parce que nekkoo di digle, nekkoo di def dig ndigal ki nga xamante ne moom nga bëgg. Waaye boo defee ndigal ki nga xamante ne moom nga bëgg, kooku daf lay dal di sopp, naw la. Looloo tax Imam Ali dafa nekkoon koo xamante ne dafa bëgg yonente bi, bëgg Yàlla. Yàlla suñu borom, ñu dal di gis ne ak yonente bi dal di gis ne Imam Ali ku dëggu la ci loolu, ñu dal di ko saxal ne wax ko ne yow Imam Ali, bëgg naa Yàlla, ku la bëgg la, ku la sopp la. Dégg ngeen, laysa bi farraar, moom du dawkat. Mu ne fa gannaaw loolu Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala saxal na ko mbëggeel, maanaam Yàlla suñu borom bëgg na nit ki. Léegi nag ñu dal di xool lan mooy meññit bi nga xamante ne moom mooy tax bu la Yàlla bëggee, loolu moom mooy feeñ ci doomi aadama. Loolu boo leen ko bëggee xam, mbokk yi, da ngeen di ñëw ci Saxiixul Buxaari, hadis boobu ñu numérotisé 6502, 6502. Mu dal di ne haddathani Muhammad Ibnu Usman Ibnu Karama, jëlee nañ ci Muhammad Ibnu Usman di doomi Karama. Mu dal di wax ne haddathana Khalid Ibnu Muxallid, mu dal di ne Khalid Ibnu Muxallid nettali na ko, haddathana Suleyman Ibnu Bilal, Suleyman Ibnu Bilal nettali na ko, haddathani Sharik Ibnu Abdillah, Sharik di doomi Abdillah nettali ko, Ibnu Abi Namrin, mu kooku dal di jëlee ci Ata, kooku dal di jëlee ci Abi Hurayra di Abdurrahman ad-Dawsi radiyallahu anhu wa ardaahu. Abi Hurayra dal di wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na, inna Allaha qaala, Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na, man aadaali waliyan faqad aadantuhu bilharbi. Képp kuy noonoo ak ki nga xamante sama waliw la, ki nga xamante dem koo bëgg, kooku bu yaboo mu xam ne man lay noonoo, man Yàlla, man lay xeexal, man Yàlla. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Amul lenn ci li nga xamante ne moom la may jegewoo moom sama jaam bi lu gën a foor ak lu gën a baax ci li nga xamante ne moom laa ko faratal, maanaam julli juróom yi, dégg ngeen, ak lépp li nga xamante ne farata la, muy sawmu Ramadan, yooyu yëpp, xajjul bayt. Mu ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba. Sama jaam bi nag du dañ mukk di jegoo ci man ci naafila yi. Naafila buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ne lu ñu sopp la, mustahab la, lu ñu sopp la, dégg ngeen, lu dul ne Yàlla suñu borom daf koy dal di bëgg. Waaye Yàlla suñu borom bu bëggee doomi aadama, lan mooy meññet bi? Xam nga saxal nañu ne ci bii hadis bale jàll que Yàlla suñu borom ak yonente bi dañoo bëgg Imam Ali. Gannaaw loolu bu mu saxalee Imam Ali, te saxaaba bu ne bëggoon na jour boobu noonu am grade boobu, waaye ki amoon grade boobu noonu ci ndimbalu Yàlla mooy Imam Ali. Gannaaw loolu Yàlla daal di ne képp koo xamante ne bëgg nañ ko, moom lu ma koy defar lan la? Fa ida ahbabtuhu, saay bu ma ko bëggee, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, man Yàlla maay doon noppam yu muy déggee, wa basarahu alladi yubsiru bihi, man Yàlla maay doon bëtam yu muy gisee, wa yadahu allati yabtishu biha, man Yàlla maay doon loxam yi nga xamante ne moom lay lambaatoo, wa rijlahu allati yamshi biha, man Yàlla maay doon tànkam bi nga xam ne moom lay doxee, wa in sa'alani la a'taytuh, man Yàlla suñu borom, man Yàlla seeni borom, su ma bëggee sama jaam, saay su ma laajee dara dinaa ko ko jox, wala in ista'aaza bi la u'izannahu, saay su sama jaam bi nga xam ne man bëgg naa ko, xas naa ko ba bëgg ko, saay su muccoo si musloo si man dara dinaa ko ko musal. Wama taradda, dégg ngeen. Donc boo leen xoolee xadis bi dal dina saxal wilaya takwiniya ci képp koo xamante ne Yàlla suñu borom bëgg na ko. Te képp koo xamante ne Yàlla suñu borom bëgg na ko, Yàlla dafay doon, day doon ci nit ki. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay dal di nekk ci cëru nit ki.
Ba tax na kooku lépp lu mu munta wax rek Yàllaay de, Yàllaa ko koy defloo. Loolu nag Saxiixul Buxaari moo ñu koy nettali. Te xayru misaalin ala zalik, exemple bu gën a baax ci exemple yooyu noonu mooy imaam Ali alayhi salaam. Donc xam nañ ne imaam Ali alayhi salaam, Yàlla suñu borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxal nañ ko wilaya takwiniya, ndaxte moom la Yàlla su la yonente bi daal di wax fale ci xaswatu Xaybar: rajulan yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluh. Donc wilayatu takwiniya dal dina saxal imam Ali alayhi salaam ak ñeneen ak ñeneen. Kii moom laa jël exemple. Léegi ñu dal di ñëw xool ndaxam ki nga xamante ne wilaya takwiniya dal dina ko saxal, ndax kooku dina xam xaybu wala du xam xaybu? Maanaam kooku dina xam lu nëbbu wala du xam lu nëbbu? Ak xamam lu nëbbu loolu noonu, ci Yàlla, ci kattanu Yàlla la koy xamee wala ci boppam la koy xamee? Ndaxte wahabit bi Mouhamed Lamine Diop loolu la doon ñëw di jaxase, di mélanger, xamatul fan lay dal di dali, di laam-laamee, kenn xamul lu muy wax. Looloo tax ma dal di ñëw pour leeralal ne loolu, wax leen ni que nit yi nga xam ne ay nitu Yàlla lañ, yegg nañ ci kii nii wilaya takwiniya ba Yàlla dal di leen doon ñoom seeni bopp, maanaam Yàlla nekk ci seeni cër, ñooñu dañuy dal di Yàlla daf leen dal di xamal xaybu. Mbokk yi, xam ngeen bu ñu leen ne Mouhamed Lamine Diop wahabit dafa réer, ngeen ne xëy na ñun dañoo nekk ay chiite moo tax ñuy wax. Du loolu rek moo tax ñuy wax, parce que moom li ko tax a jóg du leeral moo ko tax a jóg, lental moo ko tax a jóg ak mbañeelu chiite yi ñoo ko tax a jóg. Sinon moom bu xamoon ne lii kilifam bii nga xamante ne mooy kilifam sax bu mag bi, mooy Ibnu Taymiya, wootewu na xam xëy bu loolu dinaa si ñëw, duma si yàqamti. Moom bu xamoon loolu, wallahi du nekk fii di wax ne suñu imaam yi xam nañu xëy bu. Ibnu Taymiya mi nga xam ne nitu ordinaire la, du sahaaba, du tus, ab simple nit, am simple nit la rek boo xamante dafa jàng ba am xam-xam bu mu am, waaye du sahaaba, du imaam, du yonente, du tus si loolu noonu. Benn kii la bu am xam-xamam, dal di wootewu xam xaybu. Kooku bu xamee xaybu, yon imaam yi ñoo dul xam xaybu. Kooku bu xamee xaybu, sahaaba yi ñoo dul xam xaybu. Xam ngeen ne yabaate fii la fekk baax. Léegi ñu ñëw tàmbale ci première téere bi d'abord. Boo leen demee ci kitaabu fadaili sahaba bu Ahmad Ibnu Hanbal, ngeen dem ci hadis bu mu numéro tisé 1125, 1125, mu daldi ne: حدثنا علي حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث ابن سويد قال، mu daldi ne: قال علي عليه السلام. Mu ne imaam Ali alayhi salaam bis nettali na leen, wax leen, mu leen di nettali liy ñëw loo xamante ne xaybu la. Mu wax leen ni: laa yazaalu nnaasu yuntaqasuun xatta laa yaqulu ahadun Allah Allah. Nee na nit yi dinañ leen wàññi, di leen wàññi, di leen wàññi ba bés dina ñëw kenn du si ñoom du saxal di wax Yàlla Yàlla, di saxal Yàlla. Mu ne nag: fa ida kaana dalik, bés boobu bu dalee ñëw ba loolu dal di am, mu ne daraba yasuubu diin bi zanbihi, ki nga xamante ne moom mooy yasuubu diin bis boobu, maanaam moom mooy ki nga xamante ne mooy kilifa bi, moom mooy chef bi bis boobu, dafay dal di door wax ne: fa ida faala dalika, bu dalee def loolu moom, ba'asa ilayyi ba'sun, dañuy dal di yondee si moom ab yondee yata ab ay nit quoi, yatajamma'uuna ala atrafi l ardi, ñoom ñépp ñuy dal di taxaw, dal di rassemblé wu ci côté suuf si. Comme nan la ñuy rassemblé woo? Mu ne kama tatajamma'u qaz'ul xariif, comme ni nga xamante ne noonu la niyaab yi, noonu la niir yi di dajaloo bu ñu xoolee ci kaw asamaan. Mu ne wallahi, imam Ali dal di waat ne, mu ne wallahi, maa ngi waat ca Yàlla, inni la a'lamu isma amirihim wa munaaxa rikabihim, wallahi xam naa seen tuuru njiit boobu, nit yooyu xam naa seen tuuru njiit, et pourtant ñëwaguñu. Imam Ali xam na seen tuuru njiit. Lii téere chiite la mbokk yi? Déedéet, lii kitaabu fadaili sahaba la bu Ahmad Ibnu Hanbal. Mu ne imam Ali nee na xam na seeni njiit boobu te loolu ñëwagul, te kenn xamul loolu kañ lay doon, waaye imam Ali xam na ko.
Waaye wa munaaxa rikaabihim, yemul ne rek di wax ne xam nañu tuuru ñooñu, tuuru njiit bi, waaye yemul foofu rek de, bal mépp barab bu ñuy wàcc xam na ko moom imam Ali. Hadis bi mu ne isnaadun saxiix, hadis bu wér këng la, mu nekk ci kitaabu fadaili sahaba bu Ahmad Ibnu Hanbal. Xam ngeen lii la ñuy waxati, muy naan moom Jóob, ñun moom Lamine Diop wahabit, mu ñuy naan ñun suñu imaam yi dañ leen wax ne dañoo xam luy kumpa, lu nëbb, loo xamante ne Yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala moo ko xam. Léegi nag nee na loolu ñun ñoo ko saxalal suñu imaam yi. Léegi lii du téere sunnit boo xamante ne moo ko saxalal imaam Ali alayhi salaam. Benn ñu dem ci silsilatu ahadis saxiha. Bu ñu demee ci silsilatu ahadis saxiha tamit ci page 101, moom Albani muy nettali mu ne Sayyiduna Umar radiyallahu anhu nett Ibnu Kasir dal di la nettali ci téeréem di Bidaaya wa Nihaaya, juzu septième partie bi 131, ci 131 page, mu dal di ne wa qaala Abdullah Ibnu Wahab, Abdullah Ibnu Wahab dal di ne, dal dina wax ne, mu dal di wax ne bis Seydina Umar moo ngi woon ci Madina, am beneen xare ci gàttal parce que su ma nekkee di topp yëpp dafay dal di bëri. Mu ne Abdullah kii nii Seydina Umar bis moo ngi woon ci Madina, gannaaw loolu Seydina Umar dal di wax, mu dal di woote, mu ne yaa saariyatal jabal, yow saariya, na nga gestu kii bi nu mu tuddati montagne bi, na nga gestu montagne bi. Mu wax loolu noonu ñetti yoon. Gannaaw loolu summa qadima Rasulullah al jaysh, summa qadima rasulul jaysh. Gannaaw loolu kii nga xamante ne moo nekkoon ci bataillon bi, gaa yi dal di ko yondi, Seydina Umar dal di ko laajte, fa qaala, mu dal di ne yaa amiral muminin, yow amiral muminin, yow Seydina Umar, huzimna, dañ ñoo dooroon faagaagal ñu, fii ma bayn fa bayna nahnu kadalik aw fa baynama nahnu kadalik is sami'na munadiyan. Gannaaw bi nga xamante ne ñoo ngi gaay di ñu dóor, ci diggante bi dañoo dal di dégg wootekat di woote, muy naan yaa saariyatul jabal salaasa, muy wax yaa saariyatul jabal trois fois. Et pourtant Seydina Umar moo woote yaa saariyatul jabal, te Seydina Umar moo ngi woon Madina, te ñale ñoo ngi woon dëkk boobu ñuy naan Nahawand. Dégg ngeen léegi nag espace boobu nekk ci diggante boobu dëkk ak Madina ñaata kilomètre la? Loolu benn wax Seydina Umar bi dégg nañ ko, te ñoom Seydina Umar moo ngi Madina te ñoom ñoo ngi Nahawand. Loolu ñaar. Beneen bi mooy xam ngeen ne bu baax même nit ki bu fekkente ne yaa ngi sa néeg, nit ki dal di nekk ci ginnaaw kuur gi, boo ko doon yuuxu xanaa nga dal di yuuxu bu baax ba dal di tànkal nit ñi ñu doog laa dégg, waaye fekk ci ginnaaw kuur gi dong la pour mu dégg la problème la. Wax sakkamtuma la 1 kilomètre, 2 kilomètres, sakkamtuma plus de centaine de kilomètres. Donc xam ngeen ne lii xaybu la. Seydina Umar kam moo ko xamal loolu? Lii xaybu la, moom Seydina Umar xam na xaybu. Après mu dal di ne ñu dégg wax woote jooju muy nan yaa saariyatul jabal trois fois. Fa mu ne fa asnadna zuhurana bil jabal. Galaaw loolu ñu dal di wéeru ñun ñëpp ci montagne boobu, ci doj boobu. Fa hazamahumullah, Yàlla suñu borom dal di leen faagaagal. Qaala, mu dal di wax ne fa qiila li Umar, ñu dal di wax Seydina Umar, innaka kunta tasiihu bi zalik, yow Seydina Umar sa baat boobu lañ doon dégg foofu, yaa doon woote loolu noonu. Dégg ngeen si la Ibnu Kasir dal di wax ne lii de isnaadun jayyidun xasanun. Dégg ngeen bu boobaa nag yéen tamit ngeen wax ne Seydina Umar xam na xaybu, donc teg nañ ko fuñ ko warul teg. Xam nga lii mooy lu ñuy waxati ñàkk xam li nga xamante ne lan mooy xaybu ak luñ ci jublu lan la, ndax xam xaybu bi dañ koy xam nii kese wala Yàlla la koy xamloo. Lii mooy problème ki waxaabit yi dañuy wax mais duñu wax li nga xam ne mooy dëgg. Léegi nag Seydina Omar xam na xaybu, fi nga doon atte imaam yi wala fi nga doon atte chiit yi fale teg nañ imaam yi fi nga xamante ne teguñu fa sax Yàlla. Léegi waxal ne ñii nga xamante ne ñooy sunnit yi tamit teg nañ Seydina Omar fu ñu tegul Yàlla, teg nañ imaam Ali fu ñu tegul Yàlla. Xam nga ne loolu yow rek yaa koy wax, ñàkk xam. Ñu dal di ñëwaat ci xëtt bi nga xamante ne mooy xëtt Ibnu Taymiya bi. Bii moom dama koy jëlal xam naa partie à part wala ñu firee ko nii rek continuer insha allahu taala. Mu dal di ne walaqad si téere bi nga xamante ne mooy Madaariju Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, téere bi noonu la tudd. Mu daal di ne walaqad shahadtu min farasati cheikh al islam Ibnu Taymiya. Borom téere bi di nettali mu ne Am naa ci yenn yi nga xamante ne gisal naa ko sama bopp. Farasa buñ ko waxee mooy ay kaawteef yoo xamante ne Yàlla suñu borom nee na mayoon na ko kii nga xamante ne mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Mu ne umuran ajiba, ay mbir yu yéeme, wa ma lam ushahidhu minha a'zam wa a'zam. Nee na mbir yooyu ma daal di seen ci moom yéeme na lool, waaye yi ma seenul ci Ibnu Taymiya yooyu gën a yéeme. Mu ne wa waqaa'iu farasatihi tastadi safaran daxman. Nee na nag mbir yi nga xamante ne moom la ñuy gis ci moom te mu yéeme, moom mi nga xam ne mooy Ibnu Taymiya, loolu pour ñu koy nettali dafay dal di soxla safaran daxman, ay téere yu rëy a rëy a rëy wala téere bu rëy a rëy a rëy. Dégg ngeen, mu ne axbara ashaabahu bi duxuli tannaar asham. Bis moom Ibnu Taymiya dal dina nettali ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay nitam, maanaam ay taalibeem, que dina am mbir buy dugg fale ci Sham, Dimashq. Dégg ngeen, mu ne ban année? Mu ne sana 699, 699 dina am lu fay dugg. Mu ne wa anna juyush al muslimin, ak juyush al muslimin mooy bataillon jullit ñi tamit tuksar. Ibnu Taymiya dal di nettali mbooloom bi que juyush al muslimin tuksar, maanaam bataillon jullit ñi dinañ leen faagaagal. Wa anna Dimashqa, et aussi Dimashq, ñi nga xamante ne xamuñu Dimashq, moom mooy ville Syrie, ñu koy wax Damascus wala ñuy naan Damas. Ci arab sax gars yi dañuy dal di wax ñenn ñi ñuy naan Dimashqa, summiya Dimashqa. Mu ne loolu damu shaqiq lañ fa jublu, parce que Habil ak Qabil foofu lañ damoon xeex ba ñoom ñaar ñu dal di rayante, te ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndey lañ, doomu ndey doomu baay, ñoom ñaar ñëpp. Dégg ngeen, ñu ne loolu mu dal di nettaliwaat, mu ne wa anna Dimashqa la yakunu biha qatlu aamin wala sabyu aam. Dina nekk foofu noonu année boo xamante ne du fa am rayante, dina fa nekk année boo xamante ne du fa am kii ni ay otage. Mu ne wa anna kalbal jayshi wahdatahu fi l amwal wa hada qabla an yahimma tannar bil haraka. Nee na lii nii mu nettali nii yépp avant loolu du xew la ko Ibnu Taymiya nettali. Donc moom Ibnu Taymiya wax na lam mooy xeebu, nettali la mbir avant mbir boobu dal di am te amagul. Mu dal di ko nettali te loolu amoon na comme nu mu ko nettalee. Donc Ibnu Taymiya aussi xam na xëybu. Donc si ngeen ne ñun siit yi dañoo teg suñu imaam yi fu ñu tegul fenn keneen, fu ñu tegul sax Yàlla. Kon wax leen ne yéen it teg ngeen Ibnu Taymiya foo leen tegul Yàlla. Ñàkk xam fii la fekk ba yàgg naa la wax yow say téere maîtriser woo ko, xamuloo ci dara. Mbokk yi, gis ngeen téere bu ma leen njëkk a yóbbul, wahabit yi duñu rus sax wallahi, mooy Madaariju Saalikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, di téere wahabit yi seen bopp. Wax naa leen foofu ko Ibnu Taymiya nettali nañ ko, xam na xëybu, nettali na ay mbir yu bëri yoo xamante ne amul woon, mu amee comme nu mu ko nettalee. Waaye lu fa gën a garaaw mooy nee nañ fa Ibnu Taymiya al-Harrani moom si boppam xam na luy xëybu, xam na li nga xamante ne moom moo nekk ci lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz, ñi nga xam ne ay taalibe Maam Maodo El Hadji Malick Sy xëy na dinañ jàng Taysiir, dégg ko mu fay tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam que moom mooy xaqiqatu sax lawhul mahfuz. Wa salli ala lawhika al mahfuz al ashrafi min kulli al xalaiq ya rabbi allahu. Te moom laa tàmbale sama waxtaan bi ci kaw noonu. Gis ngeen waxaabit yi de, moom seen booy docteur bi bu mu doon def exposé am, kenn dugul di def ay perturbé, mais gis ngeen fii ñoo ngi may woo pour ma audio yi di taxaw, waaye ñoo ngi dugal tamit ay foy ci biir groupe bi. Gis ngeen waxaabit yi kersa la ñu amul, waaye incha allah seen lent yi ni yëpp dinañ ko faxas yotok su ko siibale yëpp incha allah. Donc Ibnu Taymiya wax nañ ne xam nañu, xam na moom, xam na ilmul xayb bi, bal xam na sax lu nekk ci lawhul mahfuz ba di ko nettali. Ñu daal di ñëw ci beneen téere boo xamante ne mooy Saxiixu Muslim. Boo la ñëwee ci Saxiixu Muslim, xam ngeen Mohammed Lamine Diop dafa dal di andi aaya boobu di naan alimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Moom mu ne illa man irtada min rasul, waxal fii nii rek ba keneen nekk fii nii, fii kañ yonente rek moom moo mun a nekk fii. Waaw, supposons ñu dem ne rasul boobu noonu ci yonente rek lañ koy utiliser, supposons, parce que rasul ci arab, ci kalimatu arab, rasul lu muy tekki mooy ab ndaw. Jaahu rasuluhum, buñ ko waxee nekkul ne rek ku Yàlla yondi. Arsaltuka mooy yondi naa la.
Ndax xam Yàllaa la yondi wala maa la yondi? Déet, nitaa la yondi, loolu mun na am. Waaye nag foofu moom Mouhamed Lamine Diop mu ne yonente rek la war a doon, amul problème, na nekk yonente. Léegi nag bu fekkente ne yonente la war a doon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, d'accord. Léegi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xamante ne xamal nañ ko xaybu, Yàlla suñu borom xamal na ko xaybu, Yàlla suñu borom gërëm na dal di ko xamal xaybu. Moom mii nga xamante ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dal di ko xamal xaybu, moom si boppam moo dellu xamal ahlul bayt alayhim salaam lam mooy xaybu. Bal sax romb na ahlul bayt kese, dal dina romb ba si saxaaba yi, xamal leen lam mooy xaybu. Xuzayfatu bunil Yaman di saahibu sirri rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu nettali, mu ne: qaama fiina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maqaaman. Bis yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal diña toog ak ñun ab barab. Ma taraka shay'an yakunu fi maqaamihi dhalika ila qiyaami saa. Bi mu toogee ak ñun ci barab boobu, ci Saxiixu Muslim, xadis bu ñu numérotisé 2881, 2891, mu ne barab boobu yonente bi toog ak ñun, yonente bi bàyyiwul lenn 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 ci luy am ci àdduna ak allaaxira lu dul ne nettali nañu ko. Ilaa mu ne illa haddasa bihi, lu dul ne nettali na ko. Mu ne xafidahu man xafidahu, mokkal na loolu ku ko mokkal, wa nasiyahu man nasiyahu, fàtte ko ki ko fàtte. Donc yonente bi mi nga xam ne moom la Yàlla wax ci suuratul jinni illa man irtada min rasul, Mouhamed Lamine Diop Wahabit ne kon que rasul la ñu wax foofu, donc imaam yi duñ fa dugg, sahaaba yi duñ fa dugg, kenn du fa dugg lu dul rasul boobu. Yonente bi nga xam ne moom la Yàlla xamal xaybu moo dellu xamal ñi nga xamante ne ñooy sahaaba yi lan mooy xaybu, xamal ne lépp luy xew ba adduna bi di jeex, bal ba ajana sax. Dégg ngeen, mu ne qad alimahu ashaabi haulaai, sahaaba yooyu noonu bis boobu ñoom ñépp xamoon nañ ko. Donc ilmul xaybi neewuñu la nit du ko am, da koy am, mais bi waasita, day am ki koy xamal, comme sahaaba yi nga xamante ne yu tedd lañu, te su mel ni Seydina Umar bu ma la njëkk a tuddal, Imaam Ali, Xuzayfatu bunil Yaman ak mboolem sahaaba yi nekkoon bërëb boobu bés boobu, yonente bi xamal na leen lépp luy xam, lépp luy ñëw, te loolu yépp ay xaybu la. Donc attention, donc imaam yi bu ñu ne xam nañu xaybu, loolu du loo xamante ne lu rëy la, bal saxaaba yi sax xam nañu xaybu. Nga wàccaat ci suuf ci xadis bu ñu numérotisé, même xadis 23 2891 ak 24 2891 aussi, mu ne jëlee nañ ci Xuzayfa annahu qaal, mu ne wax na ni axbarani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali na ko, bima huwa kainun, ci li nga xamante ne moo amoon ci lu jàll, dégg ngeen, ila an taquuma saa, ak luy am ba bés bi nga xamante ne bés penc dina taxaw. Fama minhu shay'un illa qad sa'altuhu, amul lenn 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 ci lii di am lu dul ne man Xuzayfa laajte naa ko ko mu dal di ko xamal. Illa anni lam as'alhu, lu dul ne man bis boobu laajtewu ma ko woon, maa yuxriju ahlil madina min al madina, lan mooy génnee waa Madina ci Madina. Loolu beneen jàngat bu rëy a rëy moo ngi foofu, insha Allahu taala. Mu waxaat ne ci 2892, hadis buñ numérotisé 2892, mu ne jëlee nañ ci Abu Zayd. Abu Zayd kuñ si jublu kan la? Mooy Amr ibnu Akhtab. Mu dal di ne nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa dal di jullee ak ñoom alfajra, mu dal di jullee ak ñoom fajar, wa saada al minbar, mu dal di yëg ci kaw minbar bi, mu dal di def xutbaam hatta xadarati zuhur, mu xutba ba heure tisbaar dal di jot. Fa nazala fa salla, mu dal di wàcc minbar bi julli ak ñoom tisbaar. Summa saada al minbar, gannaaw loolu mu yëgaat minbar bi, mu dal di defaat xutba, dégg ngeen, ba dal di julli takkusaan dal di jot, mu leen di defaral xutba. Summa nazala fa salla, mu dal di wàcc julli ak ñoom takkusaan. Summa saada al minbar, yonent bi yëgaat minbar bi, fa xataba hatta garabati shams, mu dal di xutba ba jant bi dal di soo, maanaam ba timis dal di jot. Fa axbarana bima kaana wa bima huwa kain, mu dal di ñu xamal lépp lu jàlloon ak lépp luy am, dégg ngeen. Fa a'lamuna ahfaduna, bis boobu ku ñu gënoon xam mooy ku ñu gënoon mokkal. Donc yonente bi xamal na leen lii am, lii di ñëw yépp, donc ñoom xam nañu xëy bu te loolu ñëwagul, dégg ngeen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngeen dal di ñëwaat Ci aaya boobu nga xamante ne moom la doon def istidlal tamit que yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du xam xaybu. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu alxayba. Mu ne walaw kuntu a'lamu alxayba lastakthartu min alxayri. Ay su ma xamoon xaybu kon de dinaa bëri la ci lu baax. Wa ma massaniya suu, doon kon de lépp loo xamante ne mettit la, lépp loo mbonte la, duma dal. In ana illa nadirun wa bashirun li qawmin yuminun. Aaya boobu noonu boo leen demee ci téere Adwaa'ul Bayaan fi idaahi alqur'ani bil qur'an, ki ko bind di al allaama Shanqiti, ci juzu saani page 400, moom dafa daldi ne waxu Yàlla bi subhanahu wa taala walaw kuntu a'lamu alxayba lastakthartu min alxayri, tekkiwaayam lan la? Mu ne hadihi al aaya, mu ne aaya bii nii tadullu ala annahu sallallahu alayhi wa alihi, aaya bi tegtalewul lenn lu dul ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi lam yakun ya'lamu min alxayb, moom kese en tant que moom xamul woon xaybu, lu dul nag illa ma allamahu Allah, lu dul li nga xamante ne Yàlla xamal na ko. Donc xaybu di nga ko xam, waaye Yàllaa la koy xamal. Mu ne wa qad amarahu taala an yaquula, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digal na ko pour mu wax innahu la ya'lamu alxayba fi qawlihi taala, fi qawlihi fi l an'am. Mu ne na ko wax ne xamul xaybu, loolu la ko Yàlla digal. Mu ne qul laa aqulu lakum indi xazainu llah wala a'lamu alxayba, loolu la ko Yàlla digaloon foofu noonu. Wa qaala, mu waxaat ko ni aalimul xaybi, mooy ki nga xamante ne moo xam xaybu, moom Yàlla. Fala yuzhiru ala xaybihi ahada, Yàlla suñu borom du feeñal xaybam ci keneen. Waaye nag Yàlla daal di def istidrak, mu ne illa man irtada min rasul, lu dul ne képp koo xamante ne moom Yàlla suñu borom soob na ko mu daal di ko xamal xaybu, dina ko xamal xaybu. Donc ci lii nii la Yàlla suñu borom daal di xamale yonente bi xaybu. Yonente bi gannaaw bu mu xamee xaybu boobu noonu, mu daal di ko xamal saxaabam yi, daal di ko xamal ahlul bayti ñi nga xamante ne ñoo jiitu ci lépp, doog ci teg saxaaba yi xamal leen xaybu. Donc bu keneen ñëwee fii di mbaw di naan ñun xamuñu, ñun fu ñu teg imaam yi teguñu fa sax Yàlla, donc kooku dafa xamul téereem yi. Bu jàngoon téere yi nga xamante ne moom la andi fi, te téere yi yëpp téere sunnit la, ñuy wax ne que sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ak ahlul bayt alayhim assalaam, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamal na leen xaybu ñoom ñëpp ba ñu dal di ko xam. Te fii képp ku xam ilmul wil, képp ku xam nu mu tuddati ilmul irfaani, képp ku yegg ci xatmiya ak katmiya, yonente bi moo la ko xamal. Képp ku xam lépp loo xamante ni ay mbóot la, yonente bi moo la ko xamal. Yonente bi nga xamante ne moo ñu koy xamal nag, moom moo ko xamal sahaaba yi nga xamante ne amoon nañu ishraaf dal di toog ak yonente bi, ki gën ci mbindeef, mu dal di leen jàngal xamal leen, ahlul bayti alayhim salaam wa kadalik. Waaw, léegi xam naa ci lii laay pare ci andi ay seede, wala ci lii wala beneen buy ñëw rek, ci andi ay seede yi nga xam ne sahabatul kiram yi tëdd yépp dal dinañu xam xaybu. Yonente bi xam loo na leen xaybu, jàngal na leen ko, te ñëw na ci téere sunnit yi. Seydina Abu Bakrin xam na xaybu, Seydina Omar xam na xaybu, ñeneen ñu ci des ñëpp xam nañu xaybu, ndaxte yonente bi moo leen ko xamal. Donc bu ñu keneen ñëw di fàtt di ñu naan ñun dañoo wax ne yoon imaam yi xam nañu xaybu, imaam yi bu ñu xamee xaybu, saxaaba yi xam nañu xaybu. Ndax xam xaybu moom mooy nekk ci borob Yàlla? Déedéet, waxabit yi nga amul dëgg-dëgg. Dégg ci xaqiqa, xaqiqatan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom dara nubbu ko, xaybu amul ci Yàlla xaqiqatan. Dégg bu ñu ne laa ya'lamul xayba illa Allah, loolu selon nit ki la, parce que nit ki moom mooy am li nga xam ne da koy nëbbatu, waaye ci xaqiqa Yàlla dara nëbbatuwu ko. Yàllaay lépp, huwa zahiru wal batin, Yàllaay ku feeñ, Yàllaay ki nëbb, amul lenn loo xam ne nëbbu na Yàlla. Wa ma yaxfa ala Allahi min cheyin fi l ardi wala fi sama. Donc ayna ma yaxiibu an illah? La shay'a yaxiibu an illah subhanahu, dara du nëbbu Yàlla. Bal kullu cheyin xaadirun inda lépp, bal huwa kullu shay wa laysa shay'un misluhu, mooy lépp te lépp nuroowul ak moom. Comme ni ko imam Ali alayhi salaam nu ma leen ko andee ci Nahjul Balaaxa, looloo tax ma dal di jiital waxu Nahjul Balaaxa. Imam Ali di wax ne awalu tawxidi maarifatuhu, dégg ba mu dal di wax ne ma arifahu man kayyafahu. Donc Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lenn munu koo nëbbu. Dégg nit ki kañ moo dara la koy nëbbu, mu daal di ko xam. Gannaaw loolu ñu ne xam na xaybu, waaye nag kam moo ko xamal? Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Attention, il faut faire très attention à ça. Léegi moom Seydina Abu Bakrin xam na xaybu ci téere bi nga xam ne mooy Irwaul Ghalil Fi taxriji ahadisi manari sabil. Dégg ngeen ki ko bind di al Albani, wax nañu ko foofu, xam na xëybu. Seydina Umar radiallahu anhu moom it am na, xam na xëybu. Seydina Umar nee na, kii kañ Cheikh Tariq bun Shihab nee na dégg na Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu muy wax ne qaama fiina nabi sallallahu alayhi wa alihi, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis dal dinañu toog ak benn barab di ñu nettali. Mu ne fa axbarana an badi l xalqi xatta daxala ahlul jannati manazilahum wa ahlu nnaari manazilahum. Yonente mi di ñu nettali commencement bind doomu aadama depuis suñu temps aadama, temps yonente Yàlla aadama. Yonente bi di ñu nettali. Seydina Omar, Taarix bun Shihab mooy nettali, mu ne Seydina Omar la ko jëlee, yonente bi di ko wax ni yonente bi nettali na leen depuis temps aadama bu ko Yàlla bindee. Mu ne ba mu dal di ñu nettalil sax waa ajana nan la ñuy duggee ajana ak nu mu mel, ak waa safara nu ñuy duggee safara ak nu mu mel. Ah, donc sànq moom Jóob nee na suñu imaam yi xam nañu ajana, xam nañu safara nu mu mel, te loolu ci kumpa yi la bokk. Dëgg la, loolu ci kumpa la bokk, waaye yonente bi moo leen ko xamal. Seydina Omar si boppam radiyallahu anhu moo ñu koy nettali fii, yonente bi moo ko xamal. Où est le problème? Ana problème bu fi nekk? Yonente bi bu la xamalee da ngay xam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dégg mu ne xafida zalika man xafidahu, mokkal na loolu ku ko mokkal, wa nasiyahu man nasiyahu, ki ko fàtte fàtte na ko. Donc saxaaba yi fan lañ uute foofu? Képp koo xamante ne mokkaloon na fàttewu ko, kooku dina ko xam. Ku ko fàtte woon nag fa bihi. Dégg ngeen, léegi ngay ñëw fii di ñu salal suñu imaam yi xam nañ même ajana même safara. Seydina Omar ibnul Xattaab ak yeneen saxaaba yi xam nañu ajana, xam nañ safara, lépp lu mu fa nekkee. Waaye est ce que ñoom ñoo ko xamal seen bopp? Déedéet, yonente bi moo leen ko xamal. Ahlul bayt alayhimu salaam naka noonu, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo leen ko xamal. Dégg ngeen, ngeen ñëwaat ci majmuu fatawa cheikhul islam Ahmad Ibnu Taymiya, si mujalladul haadi achar bi, page 318, 318. Mu ne wa amma al mujizat allati li gayri al anbiya min babi al kashfi wal ilm fa mislu qawli Umar fi qissati Sariya. Nee na am na ay mujizat, ay kawteef yoo xam ne dal dina feeñal yeneen waliwu Yàlla yi, dégg ngeen, wala yeneen yonente yi sax. Mu ne bokk na ci yooyu mooy Seydina Umar bu mu doon nettali, bu mu doon wax ci Saariyatul Jabal, te moo ngi woon Madina, ñele ñoo ngi woon Nahawand. Donc loolu ci xeybu la bokk. Waaye naka noonu wa ixbaaru Abi Bakrin bi anna bi batni zawjatihi unsa, ak Abu Bakrin ni mu nettale comme téere Albani bi boobu sànq ma andil leen di Irwaul Ghalil fi taxrij ahadisi manari sabil bu Albani. Moom Ibnu Taymiya tamit ci majmuu fatawaam bi moo ngi waxaat loolu. Mu ne Abu Bakrin si boppam bis dal dina nettali ne que doomam ko jabaram ëmb bu mu ëmb doom bu jigéen lay doon te génnagul. Donc moom Jóob bu ñëwee mu ne suñu imaam yi xam nañ même liir bu nekk ci biir bi, xam nañ nu mu mel, wala déet ñoom bu ñu nekkee ci biir bi dañuy wax ak seen yaay. Loolu yëpp ci kattanu Yàlla lay am, bu leen ko Yàlla xamalee, bu leen ko Yàlla kiiwee. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu ko neexoon xeer bi nga xamante ne amul gémmiñ mu wax loo ko, ndaxte ñoom ñooy naan antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Sakkantuma laa ki nga xamante ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom la wax wa man indahu ilmul kitab. Ki xamoon ilmun min al kitab di Asif bun Barxiya def na lu yéem nit ñëpp. Kooku nag tuuti la amoon si téere bi, waaye kii nga xamante ne mooy ku xam ilmul kitab te xam téere bi yëpp di imam Ali alayhi salaam, moom mënul def kawteef lu gën a raw, mun na def lu ko gën a raw. Dégg nga, waxaabit rek moom mooy daal di weddil ngëneel boobu imam Ali alayhi salaam. Donc lii nii yëpp daal dina wane ne que ñoom ñi nga xamante ne ñooy a'immatu ahlul bayt ak sahaaba yi, ñoom ñëpp xam nañu ilmul xayb. Dégg nga, boo leen demaatee tamit si majmua fatawa Ibnu Taymiya, si même téeréem bi moo ngi fay wax ne attahaddusu an il mugayabat mumkinu suduri an awliya illah. Mu ne di nettali ay mbir yoo xamante ne xewagul, loolu mën naa jóge si waliwu Yàlla yi, mën naa jóge si Serigne Touba, mën naa jóge si Mam Maodo El Hadji Malick, mën naa jóge si Cheikh al Islam Ibrahima Niass, mën naa jóge si waliwu Yàlla yépp, mën naa jóge si Imaamul Xumayni, mën naa jóge si maam képp koo xamante ne waliwu Yàlla la, mën naa jóge si moom. Moom Ibnu Taymiya moo la koy wax. Yow Mouhamed Diop al Wahhabi réer nga trop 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 trop. Yaa ngi bàyyi say téere di dugg si géej boo xamante ne kenn xamul, yaa ngi lappi lappi foofu noonu kese, di patax patax yi, di layam layam yi te xamuloo si dara.
Yow fu mu ne nii dañoo war a gaaw dal di la sauver parce que yaa ngi lab. Looy duggee ci bihaarul anwaar, géej ngay dugg ci géej mënuloo fii. Ah, lii yabaate rek moom moo koy def. Donc lii yëpp day wane ne que xëy bu ñoom ñëpp xam nañ ko. Donc lii bu ko fi andiwaat, parce que yabaate dong dong ak ñàkk xam ak réer moo la tax a andi yii nii, ndaxte boo xamoon doo ko andi. Ma dal di ñëw ak fii, ma ñëw ak yéen ci leneen léegi. Mbokk yi, léegi dañuy dal di ñëw dal di wone li nga xamante ne moom la wahabit bi di Mouhammad Diop bëgg a weddi, dal di wax ne ñun chiite ñi dañoo gëm ne imam Mahdi alayhi salaam juddu na, waaye loolu du dëgg, bal sax existé wul. Moom Mouhamed Lamine Diop yàgg na ci mbañeel ba dal di weddi existence su imam Mahdi, ba dal di wax ne ñun chiite ñi 11 imam la ñu am. Loolu li ma ci gën a metti mooy ignorance bu mu àndaale. Lu tax? Parce que moom Mouhamed Lamine Diop bu jàngoon tuuti dina gis ci téere Ibnu Taymiya yu bëri muy dal di bind di naan alchiatul imamiya al isnay ashariya, waxul al ahada ashariya, dafa ne al isnay ashariya. Foofu rek ngay xamee ne ñun am nañ 12 imam. Nga dem ci yeneen téere albani yi, ci Zahabi ak yeneen téere ci téere ahlu sunna yi, nga xam ne 12 imam la ñu yore ñun chiite ñi. Waaye konka yow sa bopp bi dara nekk fa, sa bopp bi dara nekk fa lu dul mbañ ahlul bayt alayhimu salaam, ci sànku rek ngay jëm. Ku bañ ahlul bayt da ngay sànku. Bañ ba di weddi li nga xamante ne daruura la, di weddi imam Mahdi loo xamante ne shay badihi la, c'est terre à terre, ñëpp a xam ne lii moom mooy li am, yow nga ñëw di ko weddi. Dégg nga? Léegi pour wax ne rek ñun ci suñuy téere yi werante wuñu ko, bëri na fa lool lool sax. Waaw, imam Mahdi alayhi salaam juddu na, waajuram mooy imam Hasan Askari. Waaw, juddu na depuis bu mu juddoo dal dafa juddu ci année bii nga xamante ne mooy 251 lésir, dégg ngeen, 251 la dal lésir la dal di juddu, waaye mu dal di lakku bu mag bi 329 lésir, 329 lésir la def xaybatul kubra. Ba léegi nag moo ngi dund, moom imam Mahdi ajalallah farajahu sharif moo ngi dund, moo ngi nekk ci kattanu Yàlla comme ni yonente Yàlla Isa nekkee ci kattanu Yàlla. Ndax yonente Yàlla Isa ñun ñëpp gëm nañ ne deewagul, te yonente Yàlla Isa moo mag fuuf imam Mahdi, te ba léegi moo ngi dund. Te Yàlla wax ci alquran wa in min ahli alkitaabi illa la yuminunna bihi qabla mawtihi. Donc ñoo ñëpp ñoo ngi dund, ñoo ngi nekk ci kattanu Yàlla. Bés bu Yàlla dalee tudd rek dinañu feeñ. Te bu ba imam Mahdi feeñee, riwaaya yi ñëw nañu di nettali di wax ne que yonente Yàlla Isa dafay dal di julli ci ginnaaw imam Mahdi ajalallah farajahu sharif. Ñàkk xam rek moo tax ngay weddi yéeni. Ñëwal ci téere boobu nga xamante ne sa kilifa moo ko bind di wax di az-Zahabi, yéen wahabit yi, mu dal di ne ci téere boobu tudd al-Xibaru fi xabari man xabar, mu dal di tudd wax ne Muhammad ibnul Hasan. Muhammad kooku kan la? Imam Mahdi ismuhu ismi wa kunyatuhu kunyati, kooku mooy imam Mahdi, di doomu Hasan Askari, di doom imam Ali Haadi, di doom Muhammadul Jawad, di doom Aliyu Rida, di doom Musa al Kazim, di doom Jaafaru Sadiq, di doom Muhammadul Baqir, dégg, di doom Ali Zeynul Abidin, di doon imaamul Hussein, di doom imam Ali. Dégg, imam Ali moom mooy waajur imam Hasan ak imam Hussein. Imam Ali di doomu Abi Talib. Imam Ali moo jëloon Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Fatima di dogitu yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fu muy jëlee ay mbiram fan la? Ci Jibrail. Yonente Yàllaa ko yónni ci moom, Yàlla dal di ko nettali an Jibrail anil baari. Lii yëpp lu mu lay wane ne lan la? Que lii dafa dal di wér peng ne que imaamul Mahdi existe na même si seen téere yi, waaye ñàkk réer say téere ba pare bu nga geesu si téere chiite ñi yabaate. Beneen bi nga xool ci taarixul islam, même ki bind beene moom moo bind bi tamit mooy Zahabi, moo ngi daal di tudd foofu noonu tamit que imam Mahdi ajjalallah farajahu sharif nee na yazumu chia. Waaw, c'est vrai, parce que gëmuloo leen ko, waaye bind na ko, moo ngi koy nettali ci taarixam, moo ngi ko fay nettali yazumu chia. Waaw, et après judd na 251 lésures, te suñu gëm-gëm la. Da nga wax ji Nga ñëwaat ci téere bi nga xamante ne moo tudd Asma al Manaqib fi tahzibi asna al matalib fi manaqib al imam amir al muminin Ali ibn Abi Talib, ko bindi al Cheikh al Muqarri Shamsuddin Abil Xayr Muhammad ibn Muhammadin Muhammad al Jazari al Dimashqi al Shafii al mawlud sana 751, al mutawaffi sana 733. Dégg ngeen, kii Shafii la, dal dina fo andi li nga xam ne moom mooy silsilatu zahabiya, wax ne mooy Muhammad ibn mooy Muhammad, mooy imam Mahdi di doom imam Hasan Askari, ba mu yegg ci yonente Yàlla Muhammad, ba mu yegg ci Jabrail, ba mu yegg ci Yàlla. Lu tax mu ne Muhammad ibnu al Hasan al Askari? Ku judduwul dinañ ko wutal papa di doom imam Hasan Askari, donc juddu na ba ñu ngénte ko, dégg nga, papa mooy imam Hasan Askari. Yow rek yaay weddi lii nii. Ñu ñëwaat ci téere bi nga xamante ne mooy téere bu tudd Wiladatul Qaim al Mahdi bi riwayat al saxiha al sariha. Jëlee nañ ci Kulayni, ñu daldi ne an Ali ibnu Muhammad an Hamdan al Fulansi qaal qultu lil Amri qad mada Abu Muhammad sallallahu alayhi salam, fa qaala li qad mada walakin xallafa fiikum man raqabatuhu mislu hadihi wa ashara bi yadihi. Nee na Abu Muhammad daal dina génn àdduna, kooku mooy kan? Imam Hasan Askari, yukanna bi Aba Muhammad. Dégg ngeen, fa qaala lii, mu dal di ko ne mada, dëgg la kañ dem na, wuy na borom ji, waaye nag am na ko mu bàyyil ci yéen, te moom mooy imaamul Mahdi alayhi salaam. Sanadun sahih, rijaluhu siqaat. Donc lan ngay ŋewti ŋewti fii di naan ay imam Mahdi existé wul? Xanaa nekkul rek lu dul xol bu bon, sa xol buy bax bi depuis temps yépp moom ngay topp, waaye incha Allah doo si am ndam. Ma ñëwaat si yeneen sikk yi nga def. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, Mohamed Lamine Diop Wahabit ñëw na indi ci ay waxam, dal di ne ñun chiite ñi da ngay fekk suñuy téere fu ñuy gënalee ahlul bayt ci kaw yonente yi. Mu dal di ne loolu ñun ñëpp a ko gëm, te xamul ne chiite ñi dañ ciy wute. Moom kon ka fekk na hadis bi ci téere hadis boo xamante ne xamul ne wér na wala wérul, xamul ne muwassaq la wala mu'tabar la, xamul ne saxiix la wala daif la, xamul ne maqtu la wala mursal la, waaye dafa ñëw rek ne konka moo ngi ci téere bi rek, donc jeex na. Bu nekkee noonu ngay demee, ñun mun lañ la tontu bil misli, ñu ne la in qulta qultu, boo waxee ñu wax. Ngeen baal ñu nag ci lii nga xamante ne moom la ñuy tudd wahabit bi, moom moo tax ñu koy tudd, mais incha Allah dinañ ci sàmmante kóllëre bu nekk suñu diggante. Wahabit bi incha Allah du am li nga xamante ne moom la fi naw, parce que lu muy wët yépp mooy jaxase ñu ñun en tant que chiite ak suufi, te xam naa ne loolu moom wahabit bu nekkee loolu mooy sa mbébét, kon wallahi xasita wa xasirta, xamal ne loolu perte nga ko, doo ko musa am, parce que yéen ku leen gën a mën a ñàkkal fayda kilifa yi amul. Seen kilifa diine bu nekk Sénégal fii amul lu mu yàqul magu diine yi foofu. Wax na ne magu Sénégal yépp daganal nañu, déggal wax ji de, bal suufi yi nekk Afrique yépp, dégg, daganal nañu, bal suufi àdduna bi yépp ñoom dañoo daganal. Subhanallah, même wax loolu daf may day diis sama làmmiñ, mais daganal di non, subhanallah, diis na ci man ma dal di ko tudd, wax bu mu wax ci talamsaan yi noonu, di sëy ak koo xamante ne sama xaarim la, lu si mel ni yaay ak doom, mag bu jigéen, zaar yooyu noonu, wal iyaazu billah. Yéen yéenay wax loolu, yéen wahabit yi. Léegi nee nga ñun suñu imaam yi dañoo bokk ci dañoo jàpp ne imaam yi ñoo gën yonente yi. Nga ne gis nga ko suñ téere, xamuloo lan lañ fiy jàngat suñu borom xam-xam yi, doo ko mus a andi, parce que lental moo la tax a jóg. Léegi ñun ñu ñëw ci buntu bi nga andi, ñu andi comme buntu bi in qulta qultu. Boo ñëwee ci uqadu durar fi axbaari al muntadar wa huwa al mahdiyu alayhi salaam bu Shafii dal di bind, kii boroom xam-xam boo xamante ne ci ulama sunna la bokk di Shafii, nekkul imam Shafii laa ci jublu, mais kooku Shafiiyul mazhabi la, dégg. Léegi moom daal dina wax foofu que imam Mahdi alayhi salaam, ngeen baal ma mbokk yi may déglu, ngeen baal ma, Lamine Diop wahabit moo tax ma andi lii nii pour wax ko ne nekkul loo gis ci téere rek noonu nga ko war a jàppee, da nga si war a def ay saytu.
Mu dal di tudd nag imam Mahdi alayhi salaam moo gën Abu Bakrin, moo gën Umar, bal moo gën sax yeneen yonente yi, te moom imam Mahdi il équivale un prophète. Moom ci seen téere yi, soit nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm, ça ne me concerne pas. Nous aussi on a vu ça dans tes livres, dégg nga? Donc da ngaa war a dem géecu ci xam-xam, jàng, ràññee, doog a ñëw teg fii dara ci penc mi. Ba dal di ñëw ci beneen bi taf-taf. Boo ñëwee tamit ci Mustadraku ala Sahihayni, da ngay dal di gis ne moom Mouhamed Lamine Diop daf ñoo wax ne que ñun suñu imaam yi balaa ñoo dee malakul mawti daf leen di tàggu. Yow loolu bu nekkee dañ koo réyal, ndaxam seen téere yi comme lu mel ni Mustadrak ala Sahihayni doo fa fekk benn yonent Yàlla Muusa mu bokk su malakul mawti tuur bëtam. Loolu gënu ruslu koo xamante ne mën naa bokk su malakul mawti tuur bëtam ba mu dellu di jooytu ci Yàlla ne wax ne jaam bi kañ bugguma ma buggul ma rey ko, zaar yooyu noonu. Xanaa kooku bu ñëwee di tàggu imaam Ali alayhi salaam wala ay may ñi nga xamante imaam Ali mi nga xam ne mooy nafsu rasulillah, xanaa loolu xel war koo mën a nangu? Nangu ngeen boksu malakul mawti ba dal di tuur bëtam, loolu dëgg la, nangu ngeen ko, ngeen wére ko seen téere yi. Pourquoi pas ngeen mën a nangu? Xel lu muy gën a mën a nangu mooy kañ kon kii nga xamante ne mooy imam Ali, malayka mën na koo tàggu, yonente malayka mën na koo tàggu doog ko jël, te loolu sax moo amoon, dégg nga? Bal sax awliyaullahi, loolu lu si nekk, loolu ngëneel la bu leen Yàlla may, taxsiis la. Ñu romb ci loolu, ñu ñëwaat ci li nga wax ne nee nga ahlul bayt alayhimu salaam seen téere yépp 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 yi muy andi, yi ñuy jëlee seen xadis yépp, xadis fen la, ay foo la, dañ koo taske rek ci imaam yi, bal imaam yi mucc nañ ci loolu. Ibnu Taymiya moom moo lay tontu ci boppam, mu ne la, damay gàttal wax ji, du ma bëri. Ibnu Taymiya nee na la, mu ne wakal Mufiidi wa Tuusi wal Muusawi wa gayruhum min shuyuuxi shia, ñii nii ñëpp ci ay seexu siit, hum yanquluuna dalika an fuqahaai ahlil bayt, seen hadis yëpp dañ koy jëlee ci boroomi xam-xam ahlul bayt yi. Mu ne war rafida, amma nag rafida yi te ñun la fii bëgg a wax, mu ne yaj'alunahum masumin, dañuy def imaam yi ay infaillible. Te loolu benn thème la boo xamante ne bu la neexee da ngay ñëw ñu débat, wala nga jëlal ko jour nga def ci say layam layam yi ñu ñëw tontu la, dégg nga? Mu ne nag lakin jumhuru ma yanqulunahu, moom Ibnu Taymiya mu continué di nettali, mu ne lakin jumhuru ma yanqulunahu min alshariati muwafiqun li qawli jumhuri almuslimin. Waaye lu ëpp si li nga xamante ne moom la chiite rafida yi selon Ibnu Taymiya, nee na lu ëpp si lu ñuy dal di andi ci ay riwaaya ànd na ak day déppoo ak li nga xamante ne moom la jumhurul muslimin dal di def, di ahlu sunna wal jamaa. Donc yow boo nee ñun lu ñuy def yëpp dëppoowul ak ahlu dëppoowul ak sunna, donc Ibnu Taymiya sa sëriñ moo la njëkk a weddi. Mu ne fiihi ma huwa min mawaqi il ijma, am na ci loo xamante ne ci siite lu ñuy andi loo xamante dëppoo nañ ci, waaye wa fiihi tamit maa fiihi, mu ne wa fiihi maa fiihi nizaun bayna ahli sunna, am na ci loo xamante ne xëccoo nañ ci, am na werante diggante siit ak ahlu sunna. Mu ne nag fa laysa algaalibu fi ma yanqulunahu an haulai al aimma min masail shar'i alkizib. Mu ne bul musa foone yow Mouhamed Diop lépp lu ñuy lépp li ngay gis ahlul bayt siitu rafide yi di dal di andi ci ay riwaaya ci ay sariya, loolu yëpp nga foone loolu yëpp ay fen la. Déedéet, bu ko musa waxati. Ibnu Taymiya sa sëriñ moo la koy tere. Mu ne balil gaalibu alayhi sidq, bal li gën nga def ko nga dal di wax ne lu si ëpp si xadis siit yëpp ay dëgg la. Dégg nga, ñun nag soxlawuñu Ibnu Taymiya di ñu seedeel, parce que ñun seedeel nañ suñ bopp, waaye lii dañ la ko andil min baabil ilzami, nga dal di yëm ci lii nii, nga doog a dugg ci leneen li nga xamante ne loolu moom moo gën ci yow. Xamuloo fi nga nekk ba pare nga bëgg a dugg ci géej boo xamante ne da ngay lab. Donc fais attention te nga dem yokku sa alluwe. Xam naa fii lay jeexalee ak yéen tey incha allahu taala, ndaxte kii nga xam ne mooy Mouhamed Lamine Diop lental yi ñoo bëri te dañoo xaw a daqiq lental yi, moo tax il faut ñu def ndànk dal di kii dal di tontu, parce que boo xoolee mënoon na ñëw rek firi hadis yi mu def loolu rek doyoon na si tontu, waaye dafa am ay lental yu mu si saraxal yoo xamante ne kenn xamul fu mu ko jëlee. Léegi moom dugaloon na si mu ne ñun rek siit yi ñun ñoo gëm ne que imaam yi dañoo war a nekk masuumin, dañoo war a nekk ay ñu infaillible. Waaw, ñun ñoo wax loolu, mais pourquoi doo ñeme ñëw ñu dal di def débat Ci isma ñun ak yow, pourquoi loolu mënuloo ñëw ñu def loolu? Dégg nga, boo demee ci kii Minnatul Munim fi sharhi Sahihi Muslim, ki ko def sharax mooy fadilatu Cheikh Safiyu Rahman al Mubarak Fordi xafidahullah, moo ngi wax ni al ismatu wajibatun fi xaqi al anbiya mumkinatun fi gayrihim. Nee na infaillibilité loolu obligatoire la ci ñi nga xam ne ñooy prophètes yi, mooy les 124 000 prophètes, waajib la foofu, farata la foofu. Waaye nag ñu dul prophètes yi mumkina la fi gayrihim, mën naa nekk, weddiwu ko. Donc lu tax ci lu mun a nekk nii doo ñëw ñu daal di si def débat? Kon loolu waxatuñ ko. Léegi boo xoolee yow it yaa ngi andi tey ngay naan ñun siit ñi ñu ñooy ŋaññi saxaaba yi, nga ne boo demee si suñu téere yi ngay gis ay mbir yu yéeme. Dégg nga, lii dem koo andi rek pour gaar la, wax ne la que seen téere yi lu si gën a yées si ŋaññi saxaaba ci seen téere yi la nekk, bal sax seen siit yi ngeen di wax ne dañuy ŋaññi saxaaba yi, lu bëri si seen téere yi lañ koy jëlee dal di ko nettali si suñuy téere. Dégg nga, Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy sa kilifa ci sharhul aqidatul wasitiya bu Ibnu Taymiya moo ngi wax ne wala shakka annahu xasala min baadihim sariqa wa shurbu xamrin wa qazfun wa zina bi ixsaanin wa zina bi gayri ixsaan. Mu ne amul benn sikk que ci saxaaba yi am na ñoo xamante ne si ñoom sàcc nañu, am ñoo xamante ne si ñoom naan nañu bière, am ñoo xamante ne ñoom si ñoom def nañ qazfu. Qazfu mooy nga daal di fekk jullit nga daal di ko ne def na zina te amuloo si benn preuve. Wala mu ne am na si ñoo xamante ne def nañ zina bi ihsaan, ñu daal di sëyal ak koo xamante, ñu daal di tëddee ak koo xamante ne ku ñu tàkk la, waaye tamit bi gayri ihsaan ak koo xamante ne tàkkuñu ko yëpp. Donc lii yëpp Ibnu Taymiya tudd na ko foofu noonu. Lu tax waxoo leen lii ay njombe la? Ibnu Taymiya dal dina ko tudd. Lu siit yi di tudd si wàllu masaalibu sahaaba, loolu yëpp ci seen téere yi la nekk. Siit yi dañ koy nettali, tudduñu ko, dañ koy nettali. Dégg nga, te loolu nekkul woon wax bi. Yow da ngaa bëggoon déplacer wax bi fii nii rek, du lenn lu dul lan nga dal di déplacer wax bi, dal di wax siit ñi dañuy saaga saxaaba yi wala dañuy kii nii. Loolu yëpp amu fi. Bal li nga fi bëgg a jàngale moo munul nekk. Dégg nga, munoo nekk ab wahaabi nga bëgg a jàngale pas-pasu siit, loolu munul nekk. Bal siit yaay mun a jàngale seen pas-pas, te li ngay nar si siit yi fii di ko bàyyi fii nii si ay kàcc yoo am du dëgg, dinañ ko bale yépp bu soobee Yàlla. Bés boo amee fit nag nga ñëw wax ak ñun insha allahu taala. Ma dal di yemale fii nii rek, ma leen di jox dig daje ba suba insha allah. Wa aqulu qawli hada wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lilkafirina hasira. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.